Fii day wax ci tomb alxuraan ak maas ko, tomb alxuraan ak maas ko, ni mu nekkee bidaa ak ban àtte la ci indi moom. Wa ida kataba almuslimuuna mushafan fa in ahabu an la yunaqituuhu wala yushakkiluuhu jaada dalik, kama kaana alsaxaabatu yaktubuuna almasaaxifa min gayri tanqiitin wala tashkilin, li anna alqawma kaanu araban la yalxanuuna. Nee na jullit ñi bu fekkee dañoo bind kaamil, defuñ ci tomb, defuñ ko maas, defuñ ci maas, nee na loolu dagan na. Nga bind kaamil bi ni yaxu bi, yax bi kese, amul tomb, amul maas, comme ni ko saxaaba yi doon defee. Kama kaana, comme ni mu nekkee woon as saxaabatu, saxaaba yi, yaktubuuna, doon bind almasaahifa, kaamil yi, min gayri tanqiitin, ci amuloon tomb, wala tashkilin, amutoon maas. Yenent bi dund na ba faatu, lu tudd kaamil nii ñu dajale lépp muy alquran nekku fi. Saxaaba yi dañuy mokkal, ñii bind ci ay yaxu gëlëm, ñii bind ci ay xeer, ñii bind, ñii bind. Alxuraan noonu la meloon. Ñii mokkal lépp, ñenn ñi am ay yu nu mokkal, yii ñu bind ci ay der, yi nu bind. Yenent bi loolu la fi bàyyi. Ñu demee ba yenn guerre yi am ñu bari ci ñi mokkaloon alxuraan ñu faat leen ci yenn xare yi. Seydina Omar moo njëkk a am xalaatu nañ dajale alxuraan. Seydina Omar moo njëkk a am xalaat bi, nañ dajale alxuraan, ndax lii bu woyee du baax. Kaa ngi bu fekkee dañoo woy nii rek di faatu, mën na dem ba alxuraan ñi ko mokkaloon ñëpp faatu, te loolu gënul ci ñi ñëw seen ginnaaw. Bi mu amee xalaat bi, nu mu def moom Seydina Omar? Dafa dem wax ko Seydina Abubakar, ne ko ka dama xalaatoon ñu dajale alxuraan. Seydina Abubakar dafa dar nopp yi, ne ko ndax dañuy def lu yonent bi defutoon? Déglul de. Waaw, ndax dañuy def lu yonent bi defutoon. Xalaat boobu fa la wahabi toll ba tey. Xalaat boobu, njëlbeenu xalaatu Seydina Omar boobu, ku def lu yonent bi defutoon radd, dañ koy delloo. Ahdatha fi amrina hada ma huwa ma laysa minhu fa huwa raddun, dañ koy raddun, dañ koy delloo. Seydina Abubakar ne ko ndax dañuy def lu yonent bi defutoon? Seydina Omar nee na ma gis ne góor gi yaram bi tàng na, nanguwul. Nee na ma dellu ginnaaw, dem toog ba jëmmi jamono ma ñëwaat wax ceeg moom, mu bañ, ne ma yonent bi defu ko woon, duñ ko def, ndax da doon bañ ñu def bidaa bi. Xam na ne bidaa la. Ñu naan lu saxaaba yi def loolu, Abubakar, Umar, Uthman, da nga jàngul, xamoo dara moo tax, waaye loolu sunna la. Ah, Seydina Abubakar njëlbeen gi lu tee moom xanaa xamutoon loolu, waaye dafa bañ. Seydina Abubakar, Omar ñëwaat wax ko, mu bañ. Seydina Omar nee na dañu ma di wax ak moom ba Yàlla yaatal dënnam ni mu yaatalee sama dënn, mu soog di accepter pour ñu dajale alquranul karim, mu soog di ko nangu pour ñu dajale ko, ndax dafa gis ne intérêt la. Jox naa ko ay mbir ba convaincre ko pour mu nangu, te njëlbéen gi dane woon ndax dañuy def lu yonent bi defutoon sallallahu alayhi wa sallam. Ci la nangu pour ñu dajale kaamil bi. Suwaaru dajale gi, boroom xam-xam yi bind nañ ci téere. Bi ñu dajalee alquranul karim, lan la woon biñ koy dajale? Yonent bi lu mu fi bàyyi mooy yax bi nii, yax bi boo ñëwee ne bismillaahi, baagoogu nekku ci, siin mooy am mimara, liif laam-laam haada xiir, amul maas, liif laam raa xaalonk miim, liif gu aj nunara, liif laam raa xaalonk, ah yaa mimara, tomb yi nekku ci. Bismillahi rahmaani rahim du am maas, du am tomb ba faatiha bi jeex. Noonu nga koy toppee ba kaamil bi jeex, amul tomb, amul maas. Tomb mooy point yooyu nga gis ci kaamil bi, boo ubbee kaamil bi, point yi yonent bi bàyyiwu ko ci, bal saxaaba yi bàyyiwuñ ko ci. Wax naa ko bis ma waxaat ko, wahabiya bu lay fontoo naan la lu yonent bi ak saxaaba yi defutoon loolu bidaa la, ne ko yow yaa ngi jàng alxuraan, bu ne la waaw, nga ne ko jox ma kaamil bi ngay jàngee. Su la joxee kaamil bu am tomb ki maas rek, ne ko yow it yaa ngi yor bidaa, bii du kaamilu sunna. Te wahabiya yi ba léegi bindaguñ kaamilu sunna bi. Yow li Yàlla ko yonentam képp def ngay def. Ah sëñ bi, da ngay honnête nag.
Bàyyi fi bidaa yu rafet yi. Kaamil bii ñu tomb maas ko bidaa bu rafet la. Moo tax ñun ñëpp ñu gëm ne bidaa bu rafet am na ñu koy jàngee. Yow mi ne bidaa bu rafet amul, ah sëñ bi da nga uti kaamil original ba de. Ñu baal ma ci waxin bi, kaamil yëpp original la, waxin la. Maanaam bu ma waxee original ba mooy origine ba nga xam ne yeneen beeg saxaaba yi kaamil boobu lañ fi bàyyi. Moo tax Ibnu Taymiya wax fii ne kama kaana, comme ni mu nekkee woon, a saxaabatu saxaaba yi yaktubuunal masaahifa, doon bind kaamil min xayri tanqiitin, te amuloon tomb, wala tashkilin, amul maas. Li anal qawma, ndax nit ña kaanu arab araban, dañoo nekkoon arab, laa yalxanuuna, daawuñu yàq alquranul karim, mën nañ ko jàng noonu te duñ ko yàq. Mu ne wa hakada, lii nga xam ne mooy bind kaamil du am tomb ak du am maas, hiya al masaahifu allati baata biha Uthmaanu radiallahu anhu ila al amsaari fi zamani taabiina. Kaamil yi nga xam ne moom la Seydina Omar, Seydina Uthman yónnee woon ci dëkk yu mag yi, njënde yi nga xam ne ñi ñëw ci ginnaaw saxaaba yi jotoon nañ ci kaamil yooyu noonu le. Kaamil yooyu yëpp benn tomb ak benn maas amu ci. Su ma fasal lax na gannaaw bi nag la am yàq gu tàmbalee dugg ci njàng mi, ñu yàq fa nuqitat, ñu tombees kaamil yi, almasaahifu, wa sukkilat, ñu maaseef ko bi nuqatil xumuri, ci ay tomb yu xonq lañ njëkkoon def ci kaamil yi. Summa sukkilat, topp ñu maas ko bi misli xattil xuruufi, lu mel ne rëdd yu mel ne xaraf yi ni mel noonu, ni xaraf yi bindoo ci lañ jëlee, ci lañ inspiré woo pour def maas. Fa tanaza al ulamaa, wu boroom xam-xam yi xëccoo na gannaaw saxaaba yi fi karahati dalik, ñenn ñi bari dañoo opposé woon bañ sib ko. Wa fihi xilaafun an il imaami Ahmed, nee na am na wuute bu am bàyyeekoo ci imaam Ahmad rahimahullah wa gayrihi min al ulama, ak ñeneen ci boroom xam-xam yi. Qiila, mu wax ne yukrahu dalik, imaam Ahmad nee na loolu dañ ko sib, li annahu bidaatu, ndax bidaa la. Ah, nee na bidaa la de. Ibnu Taymiya ay wax nii de. Wahabi gaa yi naan di ngeen waaf, di ngeen waaf de, di ngeen waaf. Ibnu Taymiya nee na imaam Ahmad nee na kaamil bi li tax ñu sib ko mooy bidaa la. Li tax ñu sib kaamil yi ñu tomb nii maas ko bidaa la. Yenent bi defu ko, saxaaba yi defuñ ko. Wa qiila, am na ñeneen ñu ne laa yukrahu, sibuñ ko, lil xaajati ilayhi, ndax nit ñi dañ koo soxla. Lil xaajati ilayhi, gannaaw nit ñi dañ koo soxla rek, dañoo soxla tomb yeeg maas yi, moo tax sibuñ ko. Ñoom foofu lañ ko teg. Wa qiila, am na ñu ne yukrahu nuqatu, tomb yi lañ sib, duna tashkili walis maas yi, li bayaanil i'raab bi, ngir mu mën a leeral li i'raab bi. Wa saxiihu, Ibnu Taymiya li wér ne li wér annahu laa ba'sa bihi, ayul, dara nekku ci, dara nekku ci. Fu mu nekku gi fu mu tegu mooy gannaaw daal dañoo gis ne intérêt la, donte yeneen bi ak saxaaba yi defuñu ko, ñu koy def. Waaw, bu fekkee téere bi nekk sunu premier delluwaay ci lislaam la am ay tomba ci maas yoo xam ne benn saxaaba defu ko ci, benn defu ko ci, benn. Gannaaw saxaaba yi la boroom xam-xam yi ñëw def ko ci. Léegi yow nga ne benn bidaa bu rafet amul ci diine, gasal nga sa bopp kàmbu tàbbi ci. Da nga arrière année yi de, dem gëstu ji kaamilu Seydina Ousmane ba na mu meloon, nga fexee jël kaamil boobu nga toggaat ko, tëgg ci yu bare bari, tasaare ko ci àdduna bi. Léegi nag ne jullit ñi ñiy dund sunna ñëpp nañ jàngee kaamil bi, ndax bii mooy kaamil bi fi Yonent bi bàyyeeg saxaaba yi. Hal tasmaun? Alwahabiyun, hal tasmaun? Yéen a ngi dégg nga xale yi naan dootu leen ko defati, dootu leen ko defati de, dootu leen ko defati de. Waaw, bidaa bu rafet amul. Ah, demal nga uti kaamil, kaamil bi fi Yonent bi bàyyi ak saaba yi. Ba tey ñu ngi ci Ibnu Taymiya, tome 21 ci majmuu bi, page 119.